Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah xalaqa al insaan allamahu al bayaan. Anzala ala abdihi alkitab fihi ayatun bayinat wa huwa arrahman. Allama alquran li yakuna xujjatan baynahu wa ibadahu min baad anhu dalla wa gawa wa man tamassaka bihi gadaaya ila sirati mustaqim. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa ala Sayyidil anbiya wa xaatimi almursalin arsalahu rabbuhu biddiini alqawimi alhaadi ila sirati almustaqim siraat allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhada wa salihin. Allahuma salli wa sallim ala nabiyika rasulika Muhammad wa ala Ali baytihi tayyibin attahirin wa ala ashaabihi alghurr almayamin wa ulamaai diinika allazi xamilu risala wa addu al amana wa arsadu al umma al islamia ila diinika alxawim. Amma baad, naskurukum kal aada gaayat sukuri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi alxamisi fi barnaamijikum Ramadan Mubarak. Amma baad, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko daan defee saa su ne. Ñu ngi ba tey fii ci biir Khelcom Matin TV ci seen émission yóbbalu koor, ñu ciy invité ay boroomi xam-xam. Tey nag ñu ngi ci ànd ak oustaz Mbaye Niane. Oustaz, ñu jox la nga nuyoo ak mbokk yi. Kon oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Laka alhamdu ya allahu ya man bika tawfiq wa hadayati ila aqumu tariq. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa xaatimu nabiyin Muhammad Ibnu Abdillah almakkiyu almadiyu aladnani sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa radiyallahu an taajil aarifin wal mubidin wilayatu ruux xutbul maktum barsuqul maktum saaxibul qawl maalum man yaxrifuni yaxrifuni waxda Muhammad Ibnu abd cheikhana Ahmad Tijaani Ibnu Muhammad saqaana allahu bi baadi fuyudaati bi axtin al axwaam. Wa baadu nuxayi jamii wa nuraxibu man alladi yutaabiuni fi hadihi alqanaa tusammaha bi Khelcom Matin TV. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ne ñu nuyu bu baax, di leen siyaara, di nuyu képp ku nekk Sénégal ak ci diaspora bi, képp ku ñuy seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Mbaye, nuyoo bi jaar na yoon, am na solo. Waaye ba tey ñuy nuyu mbokk yi nga xam ñoo nekk bitim leer di bitim réew di ñu bàyyi xel, waaye rawatina ñi nga xam ñoo yeewoo ci biir réew mi. Ci noonu rek dañuy profité di nuyu képp ku nga xam ne yaa ngi ñuy topp fii ci biir Khelcom Matin TV. Kon bu ko defee seen émission yóbbalu koor, dañoo bëgg a tey xam lan mooy sëhru Ramadan, maanaam maa huwa sëhru Ramadan, lan mooy weeru koor. Mu ni sëhru Ramadan huwa sëhru taasian fi taqwimil hijri, mooy sëhri bi nga xam ne moo nekk juróom-ñeenteelu weer ci atum gàddaay ga, waaye mu nekk zahrul mumayyaz, muy weer boo xam ne weer bu ràññeeku la ci ladal muslimin, ci mboolem jullit yi. Mu ni xaysa anzala fihi alquran, mooy bis, mooy weer bi nga xam ne si la Yàlla suñu borom wàccee li nga xam mooy alqurani karim fii Laylatul Qadr, ci guddi Laylatul Qadr. Mu ni axadu layaali al asr al axira min sahri ramadan, lenn ci fukki fan yu mujj yi, benn guddi ci fukki fan yu mujj yooyu si la Yàlla suñu borom wàcce woon li nga xam mooy alquran ci guddi Laylatul Qadr. Waaw, bu ko defee kon xam naa dañuy jox oustaz Mbaye rek comme niñ koy faral di defee chaque weeru koor bu commencé. Ren nag ñu war koo tàmbali, oustaz war a ñëw ak ñun ci yóbbalu koor. Kon oustaz, tey buñ bëggoon xam lan nga ñuy jox ci yóbbalu koor, moo xam xadis la wala ayatul quraniya, lan nga ñuy jox mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay déglu fii ci biir Khelcom Matin TV, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkee ci bitim réew, waaye rawatina ñi nga xam ñoo nekk ci biir réew mi. Kon oustaz, tey lan nga ñu indil ci seen yóbbalu koor?
Waaw, macha allah, Seydi Alassane, ñi ngi am mbégte ak contentement bu rëy si question bu am solo boobu nga posé. Ñi dugg si weer boo xamante ni weer bu am solo si jullit ñëpp la, mi saw Ramadan al mubarak. Ndax borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax naan Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Mu nekk aaya boo xamante ni aaya bu am solo la, bépp jullit war see bàyyi xel, xam ne koor lu war la si bépp jullit. Ndax koor moom nañu wax ne moom mooy weeru promotion bépp musulman di jullit. Kon képp koo xamante ni jullit nga rek, war nga say mën a profité yokk si say jaamu Yàlla. Ndax Yàlla moo ñuy wax ne Yàlla dana jéggale, na tëj buntu safara yépp ci biir weeru koor wi. Kon loolu mu nekk loo xamante ni promotion la si ñun jullit ñëpp, ñu war see bàyyi xel, di ñaax gaay yëpp man see góorgóorlu. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala, yenentu bi mi ngi wax si benn xadis di wax naan Yàllaa ngi wax ne kullu, Yàllaa ngi wax, yenentu bi mi ngi wax ne, jël nañ si Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne mu jóge si yenentu bi mi wax ne kullu amalin Ibnu aadama lahu ila sawm wa innahu lii wa ana ajzau bihi wala xuluufu fammi zaimin atyabu inda Allahi min riixil misk. Hadis boobu ñu sukkandikoo mooy yenentu bi mi ngi wax ne Yàlla mooy bépp jëf doomu aadama rek, jëf bu nekk, bépp jëf doomu aadama rek mu ngi ñeental doomu aadama bi. Waaye ba mu des koor, koor Yàlla moom moo koy fayal boppam, moo koy fayal boppam. Te tamit nee na nit ku woor li muy génn ci làmmiñam di ko tudd, moo xam ay astaghfirullah la di jéegul Yàlla, wala ay tasbiha di sàbbal Yàlla, nee na loolu xet boobu di génn ci kanamam, di génn ci gémmiñam, moo gën a neex xetu misk. Te xetu misk ku ne xam na ne solo bu mu am ak xet bu neex bu mu am. Kon loolu mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Yaakaar naa hadis boobu rek bu ñu ci sukkandikoo war nañu mën a fonk weeru koor yi. Ndax koor ñu ngi ko xaaj ci ñetti étape. Ndax bu njëkk bi mi ngi nekk awluha rahma la, wasatuha maghrifa, maghfira jéggal. Bu njëkk bi mu yërmande la, ci digg bi mooy jéggale, al axiru mooy atq minan naar, atq minal naar, gore ci safara. Kon mu nekk ñett yoo xamante ni ñetti point yi am solo la.
Waaw, kon bu ko defee ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax oustaz. Lii moom lañ leen indiloon ci. Waaw oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax sukran laka, jazakallah xayran. Li nga xam moom nga ñu indil ci yóbbalu koor, muy xadis bi nga xam ne moo nekk xadis bu ama am solo, muy Abi Hurayra nettali ñu ko. Kon mbokk yi, bu ko defee dañ leen di wax naskurukum kal aada gaayati sukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmil xamis fi sahri ramadan mubarak. Kon dañ leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.